Génn. Tapet la. Yow sport ci sport yaa ngi bëreeg nit, mu ngi SFO, yaa ngi sangoo saafara, yow say sidit a ngi sedd, yaa ngi tayal, moom mu ngi sawar. Moo tax biñ commencé dafa dóor Ama, attaqué, riposté, Franc riposté, dóor, dóoraat, mu dal. Bi ko Franc jàppee da koo tël, palaate ko, daan ko, gàllaaj feeñu fa. Moo suma benn taalibe boo xam ne daf ma laajoon kuy daan, ma ne ko man xaw ma kuy daana, parce que Yàlla wan na ma ma waxta du dëgg. Comme fenkat laa, damay bàyyi ba mu ñëw ma xam ne lii moo xew. Boo ma mayee daal ba suba ma wan la ne kii daan. Mais su ma analyser man, Ama Baldé mënta daan Franc. Waaye nag gàllaajam yi am na yu baax, boppam du laal suuf, ngémbam du laal suuf, mais daanu nga. Yéen xamu leen gàllaaj. Gàllaaj mënta def, dañ koy dimbale. Gàllaaj mënta def dara, dañuy laal ko, boo ko doxaanul du nangu. Gàllaaj dañ koy dimbale, dangay entraîner. Xam nga tey Ama Baldé erreur bi mu def mooy xolam bu baax bi mu am ci làmb mënta nekk. Mbër du yëfu nit. Sa xol rafetee nga ubbeeku ci ñépp, xaj ci ñépp. Man fi ma xamee ne Ama Baldé amul gàllaaj mooy dulkat saltige bi ne il yi nangam la, ku fi ñëw rek si bër set Ama dem fa ñu yónnee ma vidéo yi, ma xam ne Ama amul gàllaaj. Ku xamul lan la yeewoo, lan la naanee, nga koy yaakaar ci làmb ju mel ni yaag Franc. Ama Baldé ku ñëw diri paa bi mën na mu dem, kaay fii mu ñëw, Kumba Balde jaar fii, Zil jaar fii, Paate jaar fële, xarit yi Pape Sarr, ku ne jaar fële, kenn ku ci nekk nag yaa ngi photo ak vidéo ci Ama Baldé. Yow di nga wane ne xaritam nga, di nga wane ne waa Pikine la, kii wane ne mbër laa, ñépp di filmer wu ak ut doole ci moom. Wax ju bari jii nii daanul mbër ci biir làmb. Waa Pikine, il faut ngeen arrêté nekk ay nita. Làmb Pikine bu jot, Pape Sarr moom moo fekkee lépp, moo joxe xaalis bi yépp, moo sonn ci ñépp, moo joteeg ñépp, te ñépp a ko tooñ. Moom Pape Sarr innocent la. Pape Sarr dafa innocent. Moom ku nekk Pikine moo la jàppale, moo la jox, moo def alalam ci yow, moo xeex ci yow, moo sonn ci yow, moo joteeg ñépp, mais ñépp a ko tooñ. Pape Sarr innocent la, innocent bu mag a ngi noonu. Pikine benn mbër a fa am, muy Eumeu Sène, te li ko def mbër mooy nattu yi ko Yàlla nattu ci làmb, sacrifice yi mu def la ko Yàlla fay ba mu dégg roi des arènes. Pikine benn mbër a fa am, muy Boy Niang. Mel na ni ku yaatu, mais moo gën a xatle entourage. Boy Niang du wax ak ku yóbbu waxam, du jëflanteeg ku koy weer suba. Boy Niang moo ëpp gàllaaj Pikine actuellement nii may wax ak yow. Ama Baldé gën a tasaaroo moom comme caga rek. Xam nga caga ku indi 10 000 mu tëdd. Ama Baldé moom mooy caga mbëru Pikine moom. Waxin la nag, déggin la laaj, ñen nu ko waaye déggee maa tey. Ama Baldé moom ku ñëw yëkkati mu yóbbu dem, parce que xol bee baax, xol bi la bañalut kenn dara. Mais mbër loolu du mbër, loolu du mbër. Moo tax mënatut a daan kenn. Yow combat boo waaj 6 weer, 6 mois, doo jël benn Ibou Diop na ko zone Gambie laa la dénk, 1 million yi ngay passé ci ngay dund, 3 millions yi wutal ma ci sëriñ bu baax. Nga jël keneen dénk ko zone Mali, dénk keneen zone Guinée ak Pël yi. Sa téléphone nga coupé ko, juróomi nit nga bëgg a waxal. Par exemple Père Moustapha Gueye jub na, nit ku baax la, xam na làmb. Balla Gaye sa xarit la, Eumeu Sène sa mag la, Boy Niang ñam na, ñii ngay waxal di entraîner di lekk. Nga ne Balla Gaye ndax mën nañu contact, may ma loolu. Su ne waaw, nga taal sa oto contact ak moom benn 2 heures 3 heures de temps bu dëgër, ngoon gi nga laal Eumeu, entraîner, lekk, tëdd. Chaque 2 semaines nga dem ci soxna si.
Am sa samedi matin boo xam ne àndalaa buri ji da ngay naan réll réll gi daanu. Dimanche bi nga nelaw ba xalangu, lundi bi nga jógaat daanu ci la bokk, sinon da ngay crampe. Soo paree jël sa booli def ci galaas, sotteeku ci sa yaram. Entraînement lu mu fort fort, récupération moo ko ëpp doole, ndax ci la entraînement bi di dugg. Sa biir bi nga wàññi ko. Comme yow sa ngemb li da nga ciy dugal 18 tonnes, bu ñu la ne ba max nga daanu. Ama wàññil sa ngemb lu rëy li. Gàllaaj yi ngay dugal ci ngemb gi fan yow yi ñu la daan yëpp ngemb gi laalu suuf, mais yaa daan. Nga xam ne gàllaaj yi arrangé wu la, simil gàllaaj waaye yow kii mu may énervé. Yow sa ngemb li ngay duye duye duy ba mel ni xale bu puub boppam di wengalu, ñu takk ko ba mu dëgër, doo mën a saw, doo mën a doxal, doo génnee ngemb li nga dem bëri Ama. Xam nga nag yaa ngi ci naqar bu ma yaa ngi dégg. Damay bàyyi foofu mu sedd. Mais nga entraînement 6 mois, gis nga ka demoon Gambie ak ki demoon Mali ak ki demoon ci pël yi, bu ñu dajaloo gàllaaj yooyu rek ngay def. Soo paree ñi nga bokkal deret, ku mel ni Paate, Paate xamul xaalis, bëggut ko moom na, xam nga waa ñamal ko benn 1 million. Boy bi borom biir bu rëy bi, xale bi te bëgg Ama rek, mooy ki jëloon bës bi contre Modou Lo, xale bu baax bi rek. Moom rek am xel nag ci entourage su Pikine, ci entourage su Ama Baldé. Boy bi kii waay waay te mu bëgg yaayam, xale bu baax la. What's the name again? Non, du waxuma Alaaji Mbay, kooku géwél la, problème am rek lay réglé. Non, du Pokola, kii xale la. Demba, Demba, Demba. Ah, yëkkati benn 500 000 may ko Demba, muy xalaat ne nijaayam moo ko jox. C'est que yi mooy làmb quoi, ñi war a ñam-ñam. Muy jël ay ñoom Baye Abdou Karim Mbacke. Sëñ Abdou Karim dafa tax nga daan làmb? Ku sëñ Tuubaa préparé ko pour làmb, ñooñu taxuñ nga daan de. Ay sëñ Abdou Karim yi ngay takk ak yii, loolu gëm-gëm la yaag sëñ Abdou Karim la, sa wasiila la pour Karim la, sa wasiila la pour Yàlla, mais pas pour daan bër. Kon faaw ñuy xàmmee sëriñ yi. Sëñ Abdou Karim gëm-gëm la, bu koy tudd bu ko sol sax ci làmb, bàyyil noonu mu sedd. Nga dem uti mbëru làmb yi, boo daanee ba pare dem ziyaare sa sëriñ, yëkkati àddee jox ko ngir tabarruk, ngir ziyaadatu lillahi taala. Foog ngeen xàmmee mbir yi. Yéen a ngi dégg? Léegi Ama Baldé, boo defee lii di nga daan. Wala yow amatoo ginnaaw, demal ci Modou Lo. Ngoon nga wàcc dugg na ko: "Grand, dama la jàpp te Yàlla tax, dama bëgg nga dimbali ma ci làmb, ndax jamono ji moo doo téye làmb." Nga entraîné, toj sa xol bi, sa jëmm ji, sa yaram bu pataa bee graisse gu bari gi nga wàññi ko ba mu set, nekk mbërëntaan dëgg, am gëm-gëm ak foi. Wallahi Ama, boo te toywee ci làmb ji ko dóor mu daanu. Waaye nii ñu jàppee la nii, gis nga ñii nga foog ne ñooy say nit, xam nga Franc daan na la, ngay xaru ci làmb ji, bu la keneen daanatee ngay xam ne Pikine bëgguñ kenn. Génnal ci li nga nekk. Léegi su loolu paasee, nga ñëw ci Franc. Dafa mbapat, nekk champion du Sénégal, nekk champion d'Afrique ci bëri, am doole kaw, am doole biir, am doole ginnaaw, am doole tànk, ba pare am ngemb. Xam nga mbër mën na am doole te biir bi du am doole, mbër mën na am doole te ginnaaw gi du am doole. Franc yépp la boole, moom dafa mët, dijj na, rëy na, am na doole. Man Franc foog naa ne 5 ans la nàmp. Loolu histoire boobu foog waa Parcelles laajal ma ko yaayu Franc ñaata at la Eumeu Sène la ko yaayam nàmpal, loolu moom xam naa ko. Mais Franc ñaata at la nàmp? Ñaata at la nàmp balaa moo fer? Lii ñor na ma parce que dafa dijj, dafa rëy. Loo si Franc bi comme nagi Cheikh Béthio yi ñu daan rey màggal. Mais poxotaanu Franc, maanaam tëstanu Franc ak moole Franc, non, rëy na. Franc rëy na, rëy na, am na doole.
Yéen a ngi dégg. Léegi moom nim rëyee am doole, dafa am vivacité ak rapidité, am réflexion, am agility in English, yëpp la Franc boole. Ba pare nag cardiaque bi, xol bi attan coono, ba pare mu dëju, guddul, rëyul. Non, Franc naqari naa bëril. Man dafa simee ko rek ma tëdd sàngu. Xam nga man moom, man démb suma journée neexul parce que dañoo dóor Manchester 1-0 bu bon. Ma am naqar boobu, ama fecc, ma xaw a bëgg, ma gis Eumeu Sène ak Balla rek, ma ne cot ndey lii daanu waat neen. Ma gis Franc rek xacc mbàjj bi sàngu di yëy si ngom. Man moom xamoon naa ne dañ ñuy duma daan ñu moom. Man moom loolu xamoon naa ko moom. Non, waaye gis nga Franc bi mu dawee nii yuuxu, ma ne laa bi siira mbir am na de. Ama nekk fa rek di sangu, di sangu rek. Ma naan ko yow doot de mu mere naa Ama. Xoolal, Franc dafa ñeme Ama, dafa gëm ne moo mën Ama, dafa ëpp doole Ama, ëpp ko jàppale ak ndimbal, ba pare na patt ak moom. Bëri ko su feesee du yëngatu. Ama moom ñi ko doon jàppale pour afficher la ak jaay seen bopp ak popularité ak su setal seen bopp ak bañ ko leen taqal, loolu du jàppale. Jàppale day sincère. Est-ce que xam ngeen ne jouru combat bi, reer bi Franc reeree, Modou Lo moo ko jënd ci xaalisam, dugal leen regroupement di contact ak moom, jël xaalisam lu ëpp 10 millions def ko ci combat bi, ba pare di ko may temps doole, jàppale ko. Te ma wax leen dara, Modou Lo lim nangu ñu bari nanguwuñ ko de. Mbër moo xam ne bokk leen écurie, Parcelles rek ngeen bokk, kii a ngi Rock Énergie, kële mu ngi Jàmbaar Wrestling Academy, ngeen mën a bokk adversaire potentiel, nga mën koo jàppale jàppale bu sincère bii te Yàlla tax ba ñëpp xam ko. Non, loolu yombul ci mbër. Fu mu nekk nii, Ama Franc dugg na ci géewu Modou Lo. Li Modou Lo, li ki Modou Lo bañ, Franc sincère bi moo jafe ci mbër. Gis ngeen fi temps yooyu Balla Gaye, Lac de Guiers, maa di mbàndikool, maa di mbàndikool, fu mujje gaaruwaale wante yu saf sàpp ak ku ne di daw sa morom, parce que sincérité ci mbër.